Salaamaaleykum wa rahmatullah. Kii ñu taf mooy Serigne Yassir. Serigne Yassir nag bëgg moo defaat ci moom vidéo, mas na ma def ci moom vidéo, mais loolu ay jamono la woon. Waaye li tax ma defaat ci moom taf ko nii dafa am lu ko waral. Daa am ñu ko bëgg jabolisu, ma ñëw ngir bëgg ko leeral mbir mi. Serigne Yassir ay jamono ci ginnaaw dafa yoroon benn gis-gis. Gis-gis bi mu yoroon mooy gis-gisu at tatarruf wa taassub al xisbi, mooy taral ci diine. Ay fan ay jamono ci ginnaaw dafa amoon gis-gisu jàpp ne kuréel bi ñu tuddee salafee képp ñooy ahlu sunna, yeneen kuréel yépp sawar ay kuréel bi daara. Xëy na xam-xam mooy évoluer, nit ki mën ngaa wax gëm am benn gëm-gëm tey, ëllëg nga yor beneen gëm-gëm. Al imam Malik daan na ko wax alayhi rahmatu rabbil alamin. Loolu moo tax ci ngirum al imaamu Shafii mu am lu ñu tuddee al qadim ak al jadid. Dégg nga? Wala léegi-léegi bu ñu doxal waxi al imam Ahmad bin Hanbal waxee dañ naan ala ahadi qawlayhi, mooy koo xam day am lu mu gisoon débb xam-xam yokk, mu gis na lam jàppoon bu njëkk lii ndeke lii la. Yaasir nag dafa tàmbal def vidéo leeral xam daa dem ba constaté ci ne ndekete yoo ñun dañ ñoo naxoon. Li ñu tuddee ahlu sunnati wal jamaa, aw nit ñoo ko aakee moo tuddee seen bopp salafiya, ne ñoom ñooy ahlu sunnati wal jamaa, yemale ko ci ñoom, alors que demeewut noonu. En réalité ñoom sax dañoo bokk ci ahlu sunna, mais Yaasir moom dafa dem ba découvrir ci ndekete yoo sufiyanke yii ñu bëggoon a génne ci ahlu sunna, ñoom ci sunna lañ bokk. Xëy na Yaasir moom loolu mooy gis-gisam, waaye mbir ma gën naa kawe. Boo demee ci al imaamu Shaatibi daf lay wax ne la wahum bi ittifaaqi ahli sunna safwatullahi fi lxaliqa. Noonu la ko al imaamu Shaatibi waxee ci téere bi tudd al muwaafaqaat fi usuli sharia. Nekk noonu lu mel noonu la wax ci téere bi tudd al i'tisaam. Alors léegi nag Yaasir dem ba gis na déedéet, Yaasir te li mu wax lu wér la, am ni ñu koy argumenté, te Yaasir doon waxu ko, maanaam Mor Kébé moo ko njëkk a wax. Jël ahlu sunna xaaj ko bi sifatil amma ak bi sifatil xaas, loolu jëma ay tapal la moom. Maa loolu amul dalil ci alxuraan, amul dalil ci sunna si asalam. Loolu man yaakaar naa ci Ibnu Taymiya laa ko xamee. Ahlu bi sifatil amma fi muqaabili chia nangam, déedéet. Donte nag ay wax borom xam ñu ngi koy wax, waaye amul dalil. Loolu ci jëmmam dañuy laaj ngeen layal ko daal. Nit kay bu nekkul sunna rek nekkul ci sunna. Nit kay bu nekkul ci sunna rek nekkul ci sunna. Léegi nag Yaasir bi mu leeral loolu, gaa yi tàmbali laa vidéo Yaasir bi daal tasaaroo, gaa yi tàmbali sëñ bi mel ni soq bu dóor laa wax, mel ni ak maanaam seet teg ko acharnement. Ñii di def ay vidéo, gis naa Nasir def na ci vidéo, naa ci ñëw. Nasir sa vidéo naa ci ñëw insha Allah azza wa jal. Fan yii moom daa mel ni dama am jot. Ah kay, ñi dal ci kawam attaqué ko laa wax sëñ bi. Ñeent def vidéo naa ko da ngaa juum, ñi naan nangam nag ay wajji moom salafiya la, bu waxee dëgg ñu da ngaa juum di ko attaqué. Léegi yéen ma taasub. Ibnul Qayyim da ne woon na wa taarra min thawbayni man yalbashuma yalqa rada bi madallatin wa hawaani thawbun min aljahli almurakkabi fawqahu thawbu taassub bi ithati thawbaani. Ñaari yi bu ko sol par parloo ak réer, ñaari yére la yoo xam ne boo ci sol benn. Yaasir lam leen wax mooy dëgg. Borom xam-xam yi ahli sunna dañu leen a dañoo génn salafiyatul muasira gi ci sunna, te borom xam-xam yooyu bari nañ lool. Bokk na ci ñoom al imam Ibnu Xaldun ci téereem bi tudd Diiwaanul Mubtada'i wal Xabar, da leen a taxe comme ay nit ñoo xam ne dañoo feddi géew. Bokk na ci ñoom alxaafidu Ibni Xajar ci téereem bi tudd Fatxul Baari, daf leen a génn ci daayira ahli sunna. Bokk na ci ñoom al imaamul Qurtubi ci téereem bi tudd at Tadkaar. Bokk na ci ñoom al imam Ibn Arafa. Bokk na ci ñoom al imam as-Suyuti, al imam Suyuti wax ci téereem bi tudd al Itqaan fi al Burhaan akid fi ulum al Quran. Bokk na ci ñoom al imam Darkashi. Ay jamono ci lañ njëkk a xam ci al Izz ibn Abdissalaam. Borom xam-xam yi dañ leen a génn, waxuma dañ leen a génn ci sunna, te ñi ci ahlu sunna bokk. C'est-à-dire kon yéen li ngeen bàyyi, maanaam bu fekkoon ne borom xam dañ leen bàyyi ci sunna sax nag, borom xam rek la ci sunna. Yaasir li mu wax mooy dëgg, donte nag Yaasir li mu wax ñun duñ ci d'accord ak 100%. Yaasir moom gis-gisam mooy salafiya ak suufi ñëpp a yem, ñëpp ay sunnit lañ. Ñun nag borom xam nag seen gis-gis seen gën naa yaatu loolu. Dañoo gis ne sufiyanke yi ak achaira yi, maturidi yi ak ñooñ ñooy ahlu sunna, mooy salafiyatul muasira gi bokku ci. Waaye nag loolu gis-gisam la, nañ ko bàyyee. Waaye ala kulli xaalin.
Parparloo gii Yaasir da ngeen ko fi bàyyi bu soobee Yàlla. Yow Yaasir, yow toogal rek, yow moom sëñ bi continuer sam njàngale di jàngale lu leer, nga bàyyi ñu fi ñun donga daara yi bu soobee Yàlla, nga bàyyi ñu ci ñag bi, bàyyi ñu ci buntu bi bu soobee suñu borom taala. Yaasir dafa yeew mbir mi, mbir la moo xam ne képp ku jàng sa ëlwa gën a xóot di nga ci yeew. Jërëjëf, barakallahu fiikum.
Hunna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna. Aaya boobu bu ñu ko déggee comprendre ko, daanaka kenn kon kenn du takk jabar di am problème, waaye kenn du sëy di am problème. Aaya boobu ci Alxuraan sunu Boroom dafa wax ni góor ñi ay yére lañu ci jigéen ñi, waaye jigéen ñi ay yére lañu ci góor ñi. Maanaam ñaari way dencante, ñaari ñi nga xam ne ñooy def mariage, ñoom ñoo marié, ñaar ñi def marié, kenn ku nekk ci ñoom ñaar yére nga ci sa moroom. Aaya boobu buñ ko comprendre, benn jafe-jafe du am seen diggante. Ana lan moo tax? Dañuy dellu ci benn borom xam-xam bu mën a jàngat, mu jàngat aaya bi, wax ci lu am solo. Mu ne aaya boobu bu ñu ko jàngatee dañuy gis ni yére bu ko nit ki dee wut, ñetti nattuwaay ci la ko war a teg ba tax mu di ko wut. Nattuwaay bi njëkk mooy dafa bëgg a nëbb ay awraam, dafa bëgg yére bi suturaal ko, boobu première. Deuxième bi, na ko yére bi jot, na ko yére bi jot yam ci moom képp, boobay deuxième. Troisième bi, na yére bi rafet, na yére bi rafet, mu bëgg ko, mooy mu jot ko. Ñu dool ci beneen muy quatrième bi, na yére bi doon yére boo xam ni dafay dëppoo ak société bi, dafay dëppoo ak société bi ak culture bi. Mu ni kon yow mi wut soxna, sa soxna na la dencal sa sutura, waaye na doon sa nawle. Waaye bu fekkente ni ku taaru nga bëgg, na doon ko am taar. Waaye nag ñamuy dëkkal, culture am ak seen culture nañu dëppoo. Su boobaa dana tax seen ànd mën a neex. Waaye même chose, yow mi nga xam ni yaay jigéen ji wut borom kër, na doon koo xam ni dalay nëbbal sa sutura comme sa yére, waaye na doon sa nawle comme sa yére, waaye it na doon koo xam ni ku amuk taar la xëy na comme sa yére bu dee bëgg nga ko, waaye na doon koo xam ni culture am ak seen culture dëppoo nañu comme sa yére ni muy dëppoo ak sa culture. Kon jàngat baa ngoog, moo tax Sëriñ Tuubaa wax ni wa ayatun waxidatun tudubbirat tafuuxu xatmatan biha minhu xalat. Nee na benn aaya boo def jàngat ci Alquran moo gën fuuf nga jàng kamil bi yëpp te defoo jàngat, defoo tadabbur. Kon Alquran ngo benn aaya boobu bu ñu ko jàngatoon kon dégg ko, jafe-jafe yu bari dootul am.
Sëñ booy, maa ngi lay nuyu bu baax di la ziar. Xam naa soxla naa 2 ba 3 ci ay minutes ci sa temps, booba ko mayee rek incha Allah ñu fàttali leen te tuuti. Gis naa nag nga ne ñi lay taf ñooñu moom bës la ñuy wut. Waaw, man nag xam naa kenn laa ci ñooñu di wut bës, mën nga maa may loolu incha Allah. Li ma bëgg ñu waxtaanee ko mooy fan yi maa ngi gis ay vidéo yu baree bari ngay waxtaan di ko defee ci biir jumaa ji, te waxtaan waa la ca nekk ci ay njuumte, ay erreur, Yàlla rek ko xam. Maanaam waxtaan yi ngay def di waxtaan Sëriñ Tuubaa, di waxal Sëriñ Tuubaa loo xam ne waxu ko, di yàq xasida yi, boole ci ni net la ay xisas yoo xam ne sëñ bi da nga cee jublu yëkkati Sëriñ Tuubaa, waaye fekk da nga koy tuutal. Maanaam da ngay nett la ay xisas yoo xam ne la nga ci jublu mooy yëkkati Sëriñ Tuubaa te fekk da nga koy tuutal. Loolu nag la la ko yóbbee mooy malheureusement xamoo, xamoo te xamoo ne xamoo. Maanaam yoon wa ñoom Sëñ Aadamu, maam mu tudd Baay Aadama jaaroon, mooy ñooñu ñooy sa baay yu njëkk yooyu daan waxtaane Sëriñ Tuubaa nu mu leen neexee ngir lan am lu ciy fàggu. Yoon woowu ci nga bëgg a jaar, yoon woowu ci nga bëgg a jaar, wala boog ci nga jaar sax nag bu noppi. Waaye maa ngi lay xamal ne Sëriñ Tuubaa moom, maanaam la mu waxoon ne ku ñëw fi man ngir koom mi ak saaxir si ma jox la yooyu, sama baati del si. Bu fekkee da ngaa ñëw ci Sëriñ Tuubaa ngir koom, ngir alalu àdduna ak ngir saaxir si di wax ñuy tàcc ko yuuxu, na nga xam ne moom li ngay def lenn rek nga ci amee, mooy loola ca nit ñi di jox.
Waaye nag yaa ngi tooñ Sëñ Tuubaa bu wér a wér. Dégg naa nga nettali xisa boo xam ne vidéo bi li tax bëgguma kaa gaaral fii mooy ëpp na ci samay nopp, waaye danaa ko junju, bu ko defee ku ko bëgg a xooli xool ko. Nee na Sëñ Tuubaa amul lu ñu tuddee ibnu sulbu, doomi ndigg, doomi ndigg. Waaye ba mu misaal doomi Sëñ Tuubaa yi nan la leen Sëñ Tuubaa amee, moom misaale ko misaal yi mu ñàkk teggin woo xam ne da nga xam ne kii jubluwu ci ak ñàkk teggin, jubluwu ko ci, mënu ko ci jublu sax nag, mais nag xamut te xamul ne xamul ba pare noppiwut. Maanaam ku xamul noppiwut lu yàqu yow. Sëñ booy bii dañ kaa war a fay mu noppi, wala boog ñu bantal ko mu noppi. Waaw, li Sëñ Hamid Sarr, yàlla ko Yàlla sàmm, di wax, am na ñoo xam dañ leen war a bantal ñu noppi. Sëñ booy bii nag weesoo ko fuñ ko war a bantale ba mu noppi. Mais buñ ko bàyyee nii mu continuer di wax, Yàlla xam ne dana fi wax njombe. Wax na njombe ba noppi, waaye dana wax njombe yu gën a kawe yi muy wax nii. Waaw, yoon wi maanaam doo dangay waaru, dafa neexut a wax. Mais Sëñ Tuubaa képp ku ko bëgg a waxtaane, am mbindam mi ngi fi, demal nga jéem kaa jàngi ba noppi dem waxtaane ko, amul problème. Ñi bind ci ñoom, ñi bind ci moom, ay seeni mbind a ngi fi. Cheikh Mouhamadou Lamine Diop Dagana, bu fekkee mënoo li arab, Sëñ Musaa Ka mi ngi fi, yaaxee si, demal nga jël Jasaaw Sakoor bee jàng ko, la nga ca fekk nga waxtaane ko. La ca des nag nga xam ne ay Baay Aadama moom ñoo ko doon wax di ko créer ngir wut ci xaalis, loolu moom ngir Yàlla rek mën nañ kaa teg suuf, bu benn njariñ. Te yu bari ci ñoom tuutal Sëñ Tuubaa la. Xam nga ne sëñ bi yow boo taxawee maanaam naan Sëñ Tuubaa mbindam mi mooy leer gi malaaka yi doon dundee. Léegi malaaka yi moom lan lañ daan dundee avant Sëñ Tuubaa di bind? Sëñ bi bu leen waaw, maa ngi guddal, mais li may wax encore une fois mooy ñu mel nii ñooy yàq, donte yoon yi moom kenn mënu kaa yàq, waaye ñu mel nii jëm boppam ñoo tax ña nekk ca bitti te xamuñu yoon yi ni muy demee, buñ leen gisee day jàpp ne ah, yoon yi fekk nii la mel, fekk léegi yoon mel nii de. Yoon wi lu leer la, yoonu xam-xam la, yoon la woo xam ne sëñ bi siraatal mustaqim la Sëñ Tuubaa woote. Mais ñii seen bopp lañ nekk, seen poos la ñuy jaamu, abidu zil maali wala abidul maali nafsa, waaw, jaamu alal lañu, kenn du leen àtte ci dara. Xam naa maa ngi ñëwaat ci yeneen vidéo incha Allah. Maa ngi moom suñu combat day daal di taxaw ba ci kanam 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 kanam. Waaw, donte xëy na mën naa maa ngi woo ñëpp nag ñiy def ay vidéo ci TikTok yooyu noonu, ñi nga xam ne ci ñu ñi nga xam ne ñu ngi askanoo ci Sëriñ Tuubaa, ñu génn siifu booy bi def ci ay vidéo, bu ko defee ñi ko war a gis ko, ñu arrêté ko, mën nañ ko. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Abonné leen